Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne mu ngi ci Saxiixul Buxaari, saxaabi yu bu mag bi ñuy wax Abu Hurayra radiallahu anhu moo ñu ko nettali. Mu nekk xadis bu am solo, ndax xadis bi Yàlla ci boppam mooy wax ak yow. Boo bëggee mu bëgg la moom Yàlla tabaraka wa taala, naka ngay def? Yàlla dafa wax ci xadis bi ne jaam bi jaamu weewuma lu ma gënal man farata yi ma farataal ci moom. Kon Yàlla li mu soxla ci yow avant tout mooy farata yi nga matal ko. Waaye mu wax wax ju am solo moom Yàlla tabaraka wa taala, am solo ci ñun niñ ko war a déggee. Mu ne waaye jaam bi nag ginnaaw farata yi du deñ ci di may jegeñloo ci ay naafila, naafila julli, naafila koor, naafila saraxe, naafila zikr, naafila julli ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ba ma bëgg ko man. Kon ku bëgg Yàlla bëgg la, xamal ne du ci farata yi nga koy amee. Julli, koor, aji Màkka, asaka, farata yi, loolu mën nga cee am Yàlla faral la say bàkkaar, nga dugg aljana. Waaye ngërmande Yàlla, Yàlla bëgg la, loolu yaa ngi koy amee ci naafila yi. Te résultat wu Yàlla bëgg la mooy lan? Mooy Yàlla daf lay doonaat yow, maanaam sa lépp Yàlla lay doon, zahiran wa batinan. Bëri na ay maanaa nag yu ñu ci mën a déggee, waaye li gën a suufe ci maanaa yi, li gën a suufe ci déggin, maanaam déggin bi gën a béyaa baa, mooy que ne dootoo xool lu xaraam. Yàlla dana wattu say bët, dootoo xool lu xaraam, dootoo dégg lu xaraam, dootoo wax lu xaraam, dana wattu sa xol sax ba dootoo mbébét jëm ci lu xaraam. Te lii laa wax moom mooy niveau bi gën a tuuti ci naafila li mu mën a defee. Kon nañ ci bàyyi xel, Yàlla nañ ci Yàlla sawarloo bi jaahi rasulillah inda Allah.
Ñun dañuy joxe ay cours en ligne. Fu nit ki mënti nekk ci àdduna bi yëpp, mën nañoo contacter incha Allah. Képp koo xam ne intéressé na la, mën nga ñoo envoyer message ci numéro bii nii par WhatsApp. Appel yi day xaw a jafe pour ñu jël ko. Ci ñuy préciser que ni cours yooyu noonu c'est payant.